Sabbal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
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 Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñu ngi ci البداية والنهاية ci zikru qissati ibni Aadama, jàngat gi ñuy jàngat histoire ñaari doomi Aadama yi, Qaabil te mooy Qaabil wa Haabil ak Haabil. Seen histoire ci gàttal: Adama alayhi salaam, soxnaam si Xawa, par ñaari doom la daan am. Ëmb bu nekk ñaari doom la, seex lay doon. Waaye koo bokk ak ëmb nag mënoo koo takk, waaye koo bokkut ak ëmb kooku ngay takk. Qaabil mbokkam mi di Xilima, Haabil mbokkam mi di Labuda. Xilima nag moo gën a rafet Labuda. Qaabil moo Xilima ñoo bokk biir, Haabil moog Labuda ñoo bokk biir. Qaabil moo mag. Su ko defee Haabil moo war a takk Xilima, Qaabil takk Labuda. Qaabil ne loolu du ci dal ndax moom mbokkam mi moo gën a rafet. Seen baay Adama alayhi salaam sant leen ñu saraxe. Haabil sàmm la woon, jël gàtt gi gën a rafet daal di ko joxe. Qaabil nag moom baykat la woon, mu jël matab dugub bu bon dem taaj ko. Su ko defee ñoom seen sarax, safara moo doon ñëw lekk ko bu ko nangoo. Safara si ñëw lekk saraxu Haabil, bàyyi fa saraxu Qaabil. Qaabil nag añaan jàpp ko, mu rey mbokkam moomu di Haabil. Te wax nañ ne Haabil moo ko ëppoon doole sax, moo ko gënoon dëgër, waaye bañ bakkaar rek moo tax mu bàyyi ko boppam mu rey ko. Su ko defee kon Qaabil rey na Haabil. Alquran di ñuy jàngal histoire ba. Boo bëggee xam ka rey daal, mooy ka turam commencé xaaf. Xatlu, xatlu gi fi rey, xaaf la commencé. Haabil ak Qaabil ñoom la histoire bi doxoon seen diggante. Ka turam commencé xaaf te mooy Qaabil, kooku moo rey. Xaala wax na laa Yàlla taala kawe na ne wat lu jàngale alayhim ci ñoom naba ab nay histoire ñaari doomi Aadama ya bil xaq ci dëgg. Jàngal leen xibaaru ñaari doomi Aadama ya. Ñoom ñaar ñëpp Aadama moo leen jur direct. Is qarraba, bañ jegeñ loo Yàlla qurbaanan ak sarax. Maanaam ñoom ñaar ñëpp joxe nañ sarax. Fa tuqubbila, ñu nangul, min ahadihima, ci kenn ci ñoom ñaar te moo di Habil. Wala ñu taqabbal, waaye nanguluñ, min al-aaxara, ca keneen ki te mooy Qaabil, kenn nangulut ko. Qaal, ci la Qaabil wax ne la aqtulannaka, dinaa la rey. Qaal, Habil na ko innama yataqabbalu, naka dana nangul allahu Yàlla min almuttaqina, ci ñi ragal Yàlla. Leen basatta, boo tàllalee, ilayya, jëm ci man, yadaka, sa loxo, li taqtulani, pour nga rey ma, ma ana, déet man, bi baasitin, di aji tàllal, yadiya, sama loxo, ilayka, jëm ci yow, li aqtulaka, pour ma rey la. Soo tàllalee sa loxo jëm ci man pour rey ma, man du ma def loolu, dama lay seetaan rek, ndax man du ma la rey. Inni naka man axaafu, dama ragal allah Yàlla rabbal alamina, kay borom mbindéef yi. Inni naka man uridu, dama bëgg, an tabu a nga gàddu, bi ismi, sama bakkaar, wa ismika, ak sa bakkaar, fa takkuuna, nga nekk, min asaabi naari, si ñooñ safara. Wa dalika, loolu, jazaau zalimina, mooy fayu tooñkat yi. Man li ma bëgg mooy nga gàddu bàkkaar ak rey ma ak sa bàkkaar yi nga amoon démb. Maanaam du loolu la ko bëggal sax, waaye li tax mu bañ koo rey mooy moom bëggut gàddu bàkkaar. Daf lay bàyyi nga rey ko, soo ko reyee yow nga gàddu bàkkaar rey ko ak bàkkaar yi nga amoon. Su ko defee loolu dugal la safara, moo tax rey nit baaxut, safara rek. Dégg nga, loolu la ko Haabil wax. Fa tawaat, mu taaral, lahu, ñeel ko, nafsu, bakkanam, qatla axiihi, rey mbokkam. Fa qatalahu, mu rey ko. Fa asbaxa, mu mujj, minal xaasirina, di bokk ci way perte yi. Su ko defee Qaabil bakkanam rafetalal ko rey mbokkam moom di Haabil, mu daldi ko rey, mujj perte. Fa baasa, mu yónni, allahu Yàlla, xuraaban, baaxaañ, yabxasu, ma ngay gas, fil ardi, ci suuf, li yuriyahu, pour mu wan ko, kayfa yuwaari, nan lay suturaale, Sawata axi, néewab mbokkam ma. Yàlla yebal ñaari baaxaan ñuy xeex bu benn bi rey morom ko, gas ci suuf suul ko. Mu door a xam ne moom it nii la war a def mbokkam mi. Nee nañ tee na ko at wala lu ëpp loolu, xamul nu mu koy def. Baaxaañ boobu moo ko won nu mu koy def, mu daal di ko suul. Xaal mu ne yaa waylataa, dégg nga, toskare ñeel na ma. Ajastu, ndax lottu naa, an akuna, ma nekk, misla hadal xuraab, di mel ni bi la baaxaañ. Fo wariye mu suturaal sawata axi, sama néew mbokk. Faas ba xam mujj nag minan naadimiina, di bokk ci way rëccu yi. Kooku mooy Qaabil rey na Haabil. Mooy suwaar bi njëkk am ci kaw suuf, tooñ gi njëkk am ci kaw suuf mooy rey. Li ko waral nag mooy jigéen rek. Jigéen rek mooy fitna bu njëkk. Dégg nga, xad takallam naa, wax nañ, ala hadihi qissati, ci bile histoire, fi suratil Maida, ci saaru Maida, fi tafsir, ba ñuy firi Alquran. Wax nañ ci bi maa ci la nga xam ne fii nekk na ci kifaayatun, lu doy. Walillaahi, ñeel na Yàlla, alhamdu, cant. Nee na ba ñuy firi Alquran suratul Maida, wax nañ ci lu doy, ñu ngi sant Yàlla. Wal nazkur, nañ tudd, huna fii, mu laxasa ma zakarahu, tënk la nga xam ne tudd na ko ay matu salaf, njiitu mag ñi, fi daalika, ci loolu. Borom xam-xam yu mag yi jiitu lañ wax ci histoire bi, moom la bëgg a tënk. Fa zakara, tudd na Suddiyu, an Abi Malik wa Abi Salih, jëlee ci Abu Malik ak Abu Salih, an Ibnu Abbas, mu jëlee ci Ibnu Abbas, wa an Murrata, jëlee ci Murra, an Ibnu Mas'ud, mu jëlee ci Ibnu Mas'ud, wa an naasin min as-saxaaba, mu jëlee ci aw nit aw si saxaaba yi, maanaam jëlee na ci mbooloo si saxaaba yi, ñoom ñëpp ñu ne anna Aadama, naka Aadama, kaana, nekkoon na, yuzawwiju, di takkaloo, maanaam di sëyloo, zakara kulli batnin, góoru bépp biir, bi unsal batnil aaxar, si jigéenu beneen biir ba, uxra kon laay bëgg a wax, bi unsal batnil uxra, si jigéenu beneen biir ba. Saxaaba yi yëpp dañoo nettali ne Aadama soxnaam Hawa ñaari seex la daan am ci biir bu nekk, waaye góoru biir bi mooy takk jigéenu beneen biir ba, jigéenu beneen biir ba see góoru biir bu njëkk ba. Noonu lañ ko doon defee. Wa anna Haabil, naka Haabil, araada, bëgg na, an yatazawaja, mu takk, bi uxti Qaabil, ci mbokkam Qaabil, te mooy Xilima. Haabil moom moo war a takk mbokkam Qaabil boobu di Xilima. Wa kaana, nekkoon na, akbara, di gën a mag, min Haabil, ci Haabil. Xilima, dégg nga, mooy mbokkam Qaabil. Qaabil moo mag Haabil. Wa uxtu Qaabil, mbokkam Qaabil ba, axsanu, moo gën a rafet. Léegi Qaabil moom mbokkam Haabil la war a takk, muy la bu daa. Haabil war a takk mbokkam Qaabil di Xilima. Loolu mooy yoon. Waaye nag mbokkam Qaabil moo gën a rafet. Fa araada, mu bëgg, Qaabilu, Qaabil, an yastaasira, mu jagoo, bihaa, ci mbokkam moom, ala axi, ci kaw mbokkam mi. Qaabil ne déedéet, moom mooy takk mbokkam mu jigéen mi. Na Haabil takk keneen wala mbokkam ma rek, waaye moom mooy takk mbokkam mu jigéen mi. Su ko defee seen baay Adama atti leen. Moo tax ne maay doomi nit ku baax rek doyut. Adama mi nga xam ne xalifa Yàlla la, yonentu Yàlla la, Yàlla bindal ko boppam, wax malaaka yi ñu sujjóotal ko, xamal ko mboolem turam, doomam a ngi nii def lu bon lii ba dugg safara. Ku nekk la sa baay nekkoon tamit lu baax nekk ci rek, loolu moo lay jëriñ. Wa amaru, digal na ko Adama alayhi salaam, an yuzawwiju, mu takkal ko, iyaaha, moom. Adama wax Qaabil na ko bàyyil Haabil takk sa mbokk mi, ndax loolu mooy yoon. Fa aba, Qaabil bañ, bañ ndigalu baayam. Baay yàgg naa baax, doom ja dëng. Fa amarahuma, mu digal leen, an yuqarriba, ñu joxe, qurbaanan, ak sarax. Wa zahaba, mu dem, Aadamu, Aadama, li xujja, pour mu xaj, ila Makka, jëm Makka. Ci leen Aadama digal ne génne leen sarax ku Yàlla nangul. Ñu def la mu wax. Su ko defee nag moom dem aji moom Aadama. Am na ñaari nettali, mais nettali bi def na Aadama ba mu waxee loolu pare dafa aji. Beneen nettali nag def na Aadama dafa des. Wastaxfaza, mu dénk, asamawaat, asamaani juróom-ñaar, ala bani, ci doomam yi, fa abay na, ñu bañ. Wal aradina, ak suufi juróom-ñaar, wal jibaal, ak doj yi, fa abay na, ñu bañ. Fa taqabbala, mu nangu, Qaabilu, Qaabil, bi xifdi dalika, ci wëttu loolu. Aadama bu muy aji dafa dénk asamaan doomam yi, ñu ne ko mënuñu leen a garder.
Mu dénk suuf doomam yi, ñu ne mënuñ koo garde. Mu dénk doj yi doomam yi, mënuñ koo garde. Mu dénk ko Qaabil, Qaabil nangoo wattu doom yi. Histoire boobu nag jar naa xoolaat, parce que Aadama nan la fi Yàlla nekkee muy dénk asamaan ak suuf doomam yi. Su ko defee fa taqabala mu nangu Qaabil, Qaabil bi xifdi zalika ci wattu loolu. Ci la Qaabil nangu ne ko bàyyi ma mu wattu njaboot gi sa gannaaw. Fekk moom moo war def musiba ba. Falamma dahaba ba mu demee Aadamu Adam qarraba ci lañ jegeñ lu qurbaanahuma seen sarax yooyu. Ñoom ñaar ñëpp ñu génn seen sarax yi pour jaamu Yàlla. Fa qarraba mu saraxe Haabilu Haabil jazaatun gàtt, saminatun bu duuf, saminatan bu duuf, parce que moom baykat la woon. Wa kaana nekkoon na saaxiba xanamin di borom gàtt. Wa qarraba mu jaamoo Yàlla Qaabil, Qaabil xismatan ak mat, wala boog xismatan ak gub min zarin ca mbayam ma, min radi zarin mu bokk ci yu gën a bon ca mbay ma. Bu bi gën a bon gën a ñàkk solo moom la jël saraxe ko moom Haabil, moom Qaabil. Su ko defee fa nazalat mu wàcc naarun safara faakalat mu lekk qurbaana Haabil saraxe ak Haabil bi. Ñoom ki Yàlla nangul safara mooy ñëw lekk sarax ba. Safara si nag saraxu Haabil bi la jël. Wa taraka mu bàyyi qurbaana Qaabil saraxeb Qaabil ba. Fa xadiba Qaabil daal di mer. Wa qaala mu wax mbokkam ma Haabil ne ko laa aqtulannaka danaa la rey hatta laa tankixa ba doo takk uxti sama mbokk mu jigéen. Fa qaal Haabil ne ko innama yataqabbalu naka dana nangul allahu Yàlla minal muttaqina ci ñu ragal Yàlla. Yàlla ku ko ragal rek lay nangul. Loolu moo di histoire boobu. Waruwee nettal nañu ne Ibn Abbas jëlee ci Ibn Abbas min wujuhin uxara ci yeneen anam. Nettal nañ jëlee ci Ibn Abbas ci yeneen anam. Waan Abdullah ibn Omar jëlee ci Abdullah ibn Omar. Wa qaala waan Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar ne way mullaahi maa ngi gën ci Yàlla in kaana nekkoon na almaqtuulu kañ rey te mooy Haabil la ashadda rajulayni di gën a dëgër ci ñaari góor ñi. Nee na Haabil mu ëppoon kattan Qaabil. Walakin waaye nag manaaw tere na ko ataxarruj dañ ci bakkaar an yëpp suta muy tàllal ilayhi jëm ci mbokkam mi doo loxoom. Waaye li tax xeexut ak Qaabil mooy bëgg set ci bakkaar. Kon Haabil miñ rey moo ëppoon doole, moo ëppoon kattan, moo ëppoon doole, moo ëppoon kattan. Waaye lu ko tee jëflante mbokkam ma xeex ak moom, waaye mu bàyyi ko rek bañ rey ko, mooy bëgg set ci bakkaar. Ak taxarruj mooy mucc ci bakkaar. Dégg nga, su ko defee loolu la Abdullah ibn Omar wax ne kañ rey moo gënoon dëgër ci ñaari góor ñi, waaye la ko tee fayu mooy set ci bakkaar. Wa zakara tudd na Abu Jaafar al Baqir anna Aadama ne Aadama kaana nekkoon na mubashiran di fekkee li taqarrubihima ñeel seen sarax googu. Al li taqarrubihima ñeel seen saraxe al qurbaana sarax ga wa taqabuli ak nangu giñ nangu min Habil ci Habil duna Qabil walis Qabil. Abu Jaafar al Baqir ne na déedéet, Aadama aji wutoon, fekkee na ba ñu joxe sarax ga, fekkee na ba Yàlla nangulee Habil bàyyi Qaabil. Fa qaala mu daal wax Qaabil, Qaabil li Aadama ñeel Aadama ne innama tuqubbila naka nangul nañ minu ci moom li annaka ndax yow daawta ñaanal nga Yàlla la ñeel ko walam tad'u te ñaanaloo Yàlla lii ñeel moom. Qaabil na ko yow yaa ñaanal Yàlla Haabil pour ñu nangul ko, man ñaanaloo ma, loolu moo tax ñu nangul ko. Wa loolu la wax Aadama. Wa tawaada mu tëkku axaahu mbokkam fii maa baynahu nekk ci digganteem wa baynahu ak digganteem moom, maanaam seen diggante ñoom ñaar daal tëkkuwaan tëkku na fa Haabil, moom Qaabil tëkku na Haabil. Falammaa kaana ba mu nekkee zaata laylatin ab guddi ab taa yéex na Haabilu Haabil fi ra'i si sàmm. Benn guddi jot Haabil yéex a wàcc. Fa baasa mu yónni Aadama, Aadama axaahu mbokkam Qaabil, Qaabil li yanzura pour ma xool ma ab taalu tax mu yéexe bii ci moom, lan moo ko tardé laal. Ba Aadama yéexee gis doomam ja Haabil, ci la yónni mbokkam ma Qaabil ne ko xoolal ma ci lu nekk. Falammaa dahaba ba mu demee moom Qaabil, iza huwa ndek moom rek bihi mu ngi gis Haabil. Fa qaala mu daal di wax la ñeel ko tuqubbila nangul nañ min ko ci yow wala mu taqabbal waaye nanguluñ min nii ci man. Su ko defee ba mu demee ba gis ko ne ko yow la Yàlla nangul sa sarax waaye man nangulul ma. Fa qaal Haabil na ko innama yataqabbalu naka dana nangul allah Yàlla minal muttaqina ci ñu ragal Yàlla. Haabil ci la ko ne ko Yàlla ku ko ragal rek lay nangul. Kon jaamu Yàlla baax na waaye na ànd ak ragal Yàlla.
Fa xariba mu mer Qaabilu, Qaabil xindaa ci jamono boobu. Ba mu ko waxee loolu rek moom Qaabil mu mer. Wa darabahu mu dóor ko bi xadidatin ci weñ. Kaanat nekkoon na maa woo de ànd ak moom, fa qatalahu mu rey ko. Fekk mu ngi yoroon benn weñ, weñ woowu weñ googu la ko dóor mu daal di dee. Wa qiila am nañu ne innahu naka moom, innama qatalahu naka rey na ko bi saxratin ci ab doj, ramaha sànni na ko ala rasi ci boppam, wa huwa moom naa'imun aji nelaw la, fa shadaxathu mu xaañ ko. Nee na daf ko fekk muy nelaw, mu jël doj wu rëy sànni ko ca bopp ba, toj bopp ba. Wa qiila am nañu ne bal li fi nekk xanaqahu xooj na ko xanqan ak xooj shadiidan bu tat, wa addan mu matt ko kama tafalu comme nu muy def asibaaw ndogment yi muy gaynde yi, fa maata mu daal di dee. Kon wax nañ ne da koo dóor weñ ca bopp ba mu dee, dégg nga? Wax nañ ne da koo sànni xeer ca bopp ba mu daal di dee. Wax nañ ne da koo xooj di ko matt ba mu dee. Lu mën a xew daal rey na ko, dégg nga? Wa qawlu waxam loo ñeel ko lamma tawaadu ba mu ko tëkkoo bil qatli ci rey, ne ko la in basatta boo tàllalee ilayya jëm ci man yadaka sa loxo li taqtula nii pour nga rey ma, maa ana déet man bi baasitin di aji tàllal yadiya sama ñaari loxo ilayka jëm ci yow li aqtulaka pour ma rey la, ndax inni nag man axaafu damaa ragal Allah Yàlla rabbal alamin kay borom mbindeef ya. Wax jooju nga xam ne ni Haabil wax na ko Qaabil, dal la tegtal naa la xuluqin ci jikko xasanin bu rafet, wa xawfin ak ragal min Allaahi ci Yàlla taala kawe na, wa xashyatin ak wek muy moo di ragal rek minu ci Yàlla, wa tawarruin ak sàmm an yuqaabila ba muy jàkkaarloog axaahu mbokkam bi suu yi ci lu ñaaw wala li nga xam ne araada nam na ko minu ci moom axu mbokkam muy jàkkaarloog mbokkam moom mislahu lu toll ni lu ñaaw loolu. Haabil wax gi mu wax Qaabil na ko boo tàllalee sa loxo jëm ci man pour rey ma, man du ma tàllal sama loxo jëm ci yow pour rey la, ndax man damaa ragal Yàlla mi borom mbindeef yi. Loolu dafay war ne Haabil ku rafet jikko la woon, ku ragal Yàlla la woon, ku ko wegoon la woon, ku sàmm la woon, ba nga xam ne lu ñaaw la mbokkam mi bëgg a jëflanteeg moom, moom du ko delloo lu ñaaw loolu, ndax moom amul lu ñaaw, lu rafet rek la am. Ku rafet daal lu rafet la mën a joxe. Wali hada li moo tax sabata sax na fi saxiixayni ci Buxaari ak Muslim an rasulillahi jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam annahu ne moom yonent bi qaala wax na ne iza tawaajaha nem jàkkaarloo na al muslimaani ñaari julit bi sayfayhima seen ñaari jaase, fal qaatilu aji rey ja wal maqtuulu ak kañ rey yëpp fi naari safara lañ jëm. Yonent ne na ñaari jullit buñ jàkkaarloo ak seeni jaase, ka rey ak kañ rey ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm. Qaalu ñu ne ko yaa rasulallah, yow yonent Yàlla bi, hada kii alqaatilu mu aji rey, fa ma baalul maqtuul, lan mooy solo kañ rey? Qaala mu ne innoo nag moom kaana nekkoon na xarisan daa ji xiir ala qatli saaxibi ci rey moromam. Yonentu ne ñaari jullit buñ jàkkaarloog seen jaase, ka rey ak kañ rey safara lañ jëm. Saxaaba yi ne ko ki rey kay xam nañ lu ko dugal safara ndax dafa rey jullit, waaye kañ rey moom lu ko dugal safara? Yonentu ne ndax moom la mu bëggoon mooy rey mbokkam, moom mënu ko. Loolu ci ngay jàngee ne doomu aadama bu yéenee lu bon def effort am yëpp sottiwut, dafay am bàkkaar ku def lu bon loolu. Bokkut ak nag ku yéene def lu bon bàyyi ko ngir ragal Yàlla, kooku moom tiyaaba lay am, tiyaaba la cay am, waaye doo am bàkkaar. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon ci waa ji nga xam ne dafa bëgg mbokkam mu jigéen, sàkku ko ba sonn, ndaw si bañ. Bis jot ndaw si am problème ñëw, mu jox ko xaalis pour mu ànd ak moom. Ndaw si nangoo. Ba mu demee ba ca luppam ya, ndaw si ne ko ragalal Yàlla, bul bëtt jaaro bi lu mooy ci xaqam, maanaam bul seq ak man dara te Yàlla bëggut ko. Su ko defee mu jug ngir ragal Yàlla, daal di ko may alal jëm ko joxoon. Dégg nga, loolu Yàlla gërëm ko ci ba mu nekkee ci xurwa, daf ne Yàlla jëf jooju su fekkee nangu nga ko, Yàlla nga ñuy dindil doj wi nga xam ne mu ngi daanu suñ kaw. Doj wi daal di yëkkati ko lu toll ni, dégg nga, moom maanaam ñett lañ woon. Damay bañ a kii ci histoire boobu, dugg ci ab xur rek, doj wi daanu seen kaw. Ñu ne nañ ñaan Yàlla ci jëf ju baax juñ mos a def. Kenn ku nekk boo ñaanee rek genn wàll dara ci doj wi dañ. Moom ba mu ñaanee genn wàllam dañ na. Ñett la yoon, ku ñaan rek ñetteelu xaaj ba dañ. Maanaam boo ñaanee doj wi daanu ci kaw xur wi ba fatt bunt bi, booy xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi day dañ. Keneen ki ñaan beneen bi dañ, keneen ki ñaan beneen bi dañ. Moom nag lii la ñaanee woon. Dëgg-dëgg lii Xam nga bàkkaar la, ndax si xët ndaw si wéet ak ndaw si jigéen ci rek bàkkaar la, sàkku ci moom lu ñaaw loolu bàkkaar la, dem ba jege awraam yi noonu di ko gis loolu bàkkaar la. Waaye ba mu mënee continuer te continuer wul, Yàlla da ko mujj bindal tiyaaba. Ñaar yooyu bokkuñ. Ku mënul continuer def na effort am yëpp pour def lu bon, bokkut ak koo xam ni nag mën naa def lu bon li waaye daf koo bàyyi ngir ragal Yàlla. Bu defee am na masala moo xam ne ñu bari dañ koy laaj, boo xoolee fii mën nga ko tontu. Mooy waa jooju nga xam ne dañ koo may soxna, mosut gis ak soxnaam, mu dajeeg moom ba njaaroo ak moom, jàppoon ne du soxnaam, waxtaan nañ ba njaaroo ñoom ñaar ñëpp. Ñu ne ndax loolu njaalo la wala déet? Du njaalo, ndax ko la xas dagan ba pare kay, ñàkk xam gi nga ñàkk xam ne moom la du tax mu xaraam la. Kon kooku jégutu nekk njaalo, ndax sëy ak sa soxna moom munu nekk njaalo benn yoon. Moo xam xam nga ne moom nga doon joteeg wala xamoo woon ne moom la, ndax xas na la dagan ba pare. Jëmmi ñam wala dagan nga moom ko, doo ko lekk bañ ne la sàcc la, ñuy dagg sa loxo wala yu demee noonu, dégg nga. Waaye nag ndem njaalo la ci yéene woon, dana am bàkkaarab ku njaalo, ndax yéene na njaalo def effort am yëpp sottiwut, dana am bàkkaarab ku njaalo. Mais kenn du ko jàppee njaalo, doom ji ci yoon la juddu, loolu it kenn du ko jàppee njaalo di ko caw wala yu demee noonu. Moom la yonentu jàngale fii. Kii dafa bëggoon a rey mbokkam, dana am bàkkaarab ku bëgg a ku rey julit, moo tax mu dugg safara. Waaye nag duñ ko jàppee ku rey, moo tax du joxe dee, laajuñ ko dee, defuñ ko dara, waaye bàkkaar bi rek la am. Wa qawloo waxam nii nag man uridu bëgg naa an tabuwa nga dellu bismi sama bàkkaar wa ismika ak sa bàkkaar fa takkoona nga nekk min asaabi naari ci ñooñ safara. Wa dalika loolu jazaau zalimin mooy fayu tooñkat yi. Ay lu muy firi nii nag man uridu danaa bëgg tarka muqaatilaka bañ a xeex ak yow, loolu lay firi. Wa in kuntu di la nekk na ashadda di gën a dëgër min ka ci yow wa aqwa te ëpp kattan, di la maa la gën a dëgër, maa la ëpp kattan, du ma xeex ak yow. Is qad azamta boo dogoo ala maa ci li nga xam ne azamta dogu nga alay ci moom, li nga dogu boo ci dogoo mooy rey ma, man dama lay bàyyi sama bopp, du ma xeex ak yow. Anta bu a da nga dellu bi ismi ci gàddu sama bakkaar wa ismika ak sa bakkaar. Ay tataxammalu da nga ba gàddu isma qatlihi bakkaar rey ma, maa lakka ànd ak la ñeel na la min al aathaami ci ay bakkaar al mutaqaddima yi jiitu qabla zalika njëkk loolu. Soo ma reyee da nga gàddu bakkaar rey ma boole ko bakkaar yi jiitu. Qaala wax na ak Mujaahid wa Suddi ak Suddi wa Ibnu Jarir ak Ibnu Jarir wa xeyru waahidin ak kudul kenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne wala sa nekkul al muraadu lañ bëgg a wax anna aathaama al maqtuuli ne bakkaarab kañ rey tataxawalu dana changé wu bi mujarradi qatlihi ci raflek rey gi rek ilal qaatili ci aji rey ji. Dafa am ñuy wax ne nit jullit boo ko reyee bakkaaram yépp yaa koy gàddu, moom dootu amati benn bakkaar. Nee na loolu na alaaji firiwul loolu de. Kama qad tawahamu comme nu mu ko njortee baadu naas ñenn ci nit ñi. Fa inna jariran naka Jarir xakkaa nettali na al ijmaa dëppoo ala xilaafi dalika ci wuteeg loolu. Jarir nettali na borom xam-xam yi dëppoo nañ ne loolu amut. Rey nit taxul nga jël bàkkaaram yépp, déedéet. Ñu ne ko bàkkaar bi xadis bu ci rot nag mooy wa amal xadis, waaye xadis allazi bi nga xam ne yuridu rotal na ko baadu man ñenn ci ñi nga xam ne laa ya'lamu xamut an nabi jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam annahu ne moom qaala wax na maa taraka bàyyiwul alqaatilu aji rey ji alal maqtuuli ca kañ rey min zanbin ci benn bàkkaar fala asla déet cosaan lahu di ko ñeel wala yu'rafu xamuñ ko fi shay'in ci dara min kutubi xadis ci téere xadis yi bi sanadin ci wéedu waaye saxiixin bu wér wala xasanin du caagen bu rafet wala daifin du caagen bu lot aydan ba tey. Xadis bi nga xam ne ñenn ci ñu xamul ñu ngi koy wax ne yonentu moo wax ne ki rey bàyyilut kuñ rey benn bakkaar, maanaam jël na bakkaar yi kam rey lépp ba mu jeex tekk, bàyyilut ko benn bakkaar. Nee na xadis boobu amul benn cosaan, amul fi ñu ko jëlee, wérul daal. Te doo dem ci benn téere xadis fekk ñu nettali ko indil ko benn wéeduwaay, maanaam ne ci diw lañ ko jëlee mu jëlee ko ci diw ba ci yonent bi, moo xam wéeduwaay bu wér la wala wéeduwaay bu rafet wala wéeduwaay bu lot sax bu wér amut. Walakin waaye nag xad yattafiqu léeg-léeg mu dëppoo Fi baadi ashxaas yi, ci ñenn ci jëmm yi, yowmal qiyaamati, bis penc, an yutaaliba, muy sàkku, al maqtulu, kañ rey, al qaatil, aji rey ji, fa takunu, mu nekk, xasanaatul qaatil, tiyaabaay aji rey ji, laa tafi, du matal, bi haadihi maslama, ci bile tooñ, fa tuxawala, ñu changé, min sayyiaatil maqtuuli, ca bakkaarab kañ rey, ilal qaatili, jëm ci aji rey ji. Kama sabata, comme nu mu saxee bii ci moom, al xadiisu, xadis as saxiihu bu wér, fi saairil mazalimi, ci mboolem tooñ yi, wal qatlu, taray, min azamiha, muy bokk ci bakkaar yi gën a màgg, tooñ yi gën a màgg. Wallahu alam, Yàlla rek xam. Nee na waaye nag booy jàng xadis yi, da nga ci gis xadis yu wér yi wane ne boo rey nit, bu reyee nit, yawmal qiyaamat dana ko fay. Nit su tooñee nit rek, yawmal qiyaamat da koy fay tooñaan googu. Nu mu koy fayee mooy yow mi rey, dañuy jël say tiyaaba daal di ko jox ki nga xam ne moom nga reyoon. Su fekkee say tiyaaba matalu tooñ googu, su boobaa moom mi rey, moom mi ñu rey, ay bakkaaram lañuy jël sotti la ko yow mi rey. Loolu moom xadis nettali na ko ci mboolem tooñ yi rek. Koo tooñ rek, yawmal xiyaamati da nga jël ay say tiyaaba jox ko ko. Bu dee say tiyaaba matut wala amoo tiyaaba far, moom ñu jël ay bakkaaram sotti la ko, wàññil ko bakkaaram. Loolu di mën naa nekk. Waaw, loolu moom ci mboolem tooñ yi la, rawatina ci rey, ndax rey mooy tooñ gi gën a màgg. Waaye nag boo reyee nit, dafay jël sa bakkaar yëpp. Yow da ngay jël bakkaaram yëpp. Yow mi rey nit kooku, da ngay jël bakkaaram yëpp ba mu jeex takk. Loolu moom wérut mooy. Wa qad rawaa, nettal na al imaamu Ahmad wa Abu Daawuda wa Tirmisi an Saad bun Abi Waqaas, jëlee ko ci Saad bun Abi Waqaas, noonu moom qaala, wax naa, inda fitnati Usmaan ibn Affan, si jamono fitna Usmaan ibn Affan. Saad ibn Waqaas daf ne jamono ba ñuy rey Usmaan ibn Affan, danañ ko jàng. Saadu daf ne: ashhadu, maa ngi seede, anna Rasulullah, ne yonent Yàlla bi, sallallahu alayhi si moom, qaal, wax na ne: innaha, naka li am, sa takun, dana nekk, fitnatun, fitna. Alqaa'idu, aji toog, fiiha, ci fitna jooju, xayrun, moo gën a, min alqaa'imi, ci aji taxaw. Wal qaa'imu, aji taxaw, xayrun, moo gën, min almaashi, ci aji dox. Wal maashi, aji dox, xayrun, moo gën, min assaa'i, ci aji daw. Yonent ne fitna dana xew, noo ko gën a soree rek yaa gën a baax. Ki toog moo gën ki taxaw, ki taxaw moo gën kay dox, kay dox moo gën kay daw. Maanaam noo gën a soree fitna boobu rek yaa gën a baax. Qaal, mu ne waa ji, aw benn waaye ne: afaraayta, ndax gis nga yow yonent bi, in daxala, bu duggee, alaya, ci man, bayti, sama kër, fa basata, mu tàllal, yaddahu, loxoom, ilayya, jëm ci man, li yaqtulni, pour mu rey ma. Benn waaye ne yonent bi, su ma ñëwee ba sama kër, nit dugg sama néeg nag pour rey ma. Qaal, su ko defee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kun, nekkal, kabni aadama, ni ki doomi aadama ba te mooy Haabil. Neel soo tàllalee sa loxo pour rey ma, man du ma tàllal sama loxo pour rey la, defal noonu. Ndax fitna boobu noo ko gën a soree rek moom mu gën, bul ci dugg. Lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Wa rawaahu, nettal na ko Ibnu Mardawayhi an Xuzayfata ibn Yamaan, jëlee ko ci Xuzayfata ibn Yamaan, marfuu'an, di xadis bi ñu yëkkati ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaal, moom Mardawayhi, riwaayam bi daf ne yonent daf ne: ku nekkal ka xayri ibnay aadama, ba mel ni ki gën ci ñaari doomi aadama yi te mooy Habil, moo gënoon Qaabil. Dégg nga? Wa rawaa, nettal na, muslimun, Muslim, wa ahlu sunan, ak ñooñ sunna yi, illa Nasaayi, ba mu des Nasaayi, ñoom ñëpp nettal nañ, an Abi Zar, jëlee ci Abu Zar, naxwa haza, xadis bu mel nii. Dégg nga? Yonent ne fitna boobu ñëwee, na ngeen mel ni doomi aadama jooju di Habil. Wa amal axar, waaye beneen bi, faqad qaala, wax na al imaamu Ahmad ne xaddasanaa, nettal nañ, Abu Muawiya wa Wakii'un, ak Waki, qaala, wax nañ ne xaddasanaa, nettal nañ, al Amash an Abdullah bun Murra, jëlee ci Abdullah bun Murra, an Masruq an Ibnu Mas'ud qaala, wax na ne qaala, wax na Rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam: laa tuqtalu, duñu rey, nafsun, bakkan, zulman, ci tooñ, illaa kaan, lu may nekk na, alaa ibni aadama, ci doomu aadama, al awwal, bu njëkk bi, kiflun, ak cër, min dammihaa, ci deretam, li anoo ndax moom kaana nekk na awwala man sanna, di ku njëkk sunnaal alqatla, rey, maanaam moo njëkk sos ak rey. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne Bakkan du rey benn bakkan lu mooy doomu aadama ju njëkk ja, te mooy Qaabil. Am na cër ci bakkaarab rey googu, ndax moo njëkk sunnaal rey. Kon soo njëkkee dekkil lu bon, soo njëkkee def lu bon, njëkk sos lu bon, mboolem ku ko defati sa gannaaw rek da nga am bakkaar boobu. Contraire ba mooy boo njëkkee sos lu baax, mboolem ku la ci royati rek da ngay am tiyaabu boobu. Kon doomi aadama ji di Qaabil moo njëkk a sos rey, moo tax képp ku reyati nit ci kaw suuf moom dana am ca bàkkaar ba. Wa rawaahu, nettali na ko aljamaatu, mbooloo mi yëpp, siwa Abi Daawuda, ba mu des Abu Daawuda, min hadis Amash, jëlee ko ci hadis Amash bihi comme nii. Wa hakaza, naka ni ruwee lañ nette an Abdullah bun Umar bun Aas, jëlee ci Abdullah doomu Umar doomu Aas, wa Ibrahima Naxa'iyu ak Ibrahima Naxa'iyu, annahuma, ne ñoom ñaar, qaala, wax nañ, mislu haza, lu mel ni, sawaan, ci yemoo. Maanaam ñoom ñaar wax nañ daal ne ku rayati nit rek Qaabil am ci bakkaar ba. Dégg nga, Haabil ña ngi ko reyee, Qaabil mu ngi reyee Haabil bi jabali Qaasiyuun, ci doj wu ñuy wax jabalu Qaasiyuun, shimaale Dimashq, ci càmmooyu Dimashq. Maxaaratun, kooku xuur la woo xam ne yuqaalu, danañ wax laxaa ñeel ko maxaaratu dammi. Maxaaratu dammi lañ koy tuddee, xurab deret. Haabil foofu la reyee, foofu lañ ko reyee. Qaabil fam reyee Haabil mooy maxaaratu dammi ca jabalu Qaasiyuun, doj wu ñu tuddee jabalu Qaasiyuun ci càmmooyu Dimashq, fa la ko reyee. Mashhuratun, lu siiw la, bi annaha, ne moom almakaan mooy barab allazi bi nga xam ne qatala, rey na Qaabil, Qaabil axaahu, mbokkam Haabil, Haabil inda foofu. Siiwee na fa ne Qaabil, dégg nga, foofu la reyee Haabil, loolu la ñëpp jàpp. Wa zalika, loolu, mimma talaqahu, muy bokk ci nga xam ne jëlee nañ ko an ahli kitaab, ci ahlul kitaab. Nee na loolu ñu ngi ko jëlee ci ahlul kitaab. Fallahu a'lam, Yàlla rek a xam, bi sixati zalika, ci wér ak loolu. Yàlla xam loolu wér na wala wérul. Waaye daal jabalu Qaasiyuun foofu la ñu wax ne fa la ñu reyee Haabil. Wa qad zakara, tudd na alxaafis Ibnu Asakir, xaafis Ibnu Asakir tudd na fi tarjumati Ahmad ibn Kasir, ba muy tarjuma, maanaam di leeral mbiru Ahmad ibn Kasir. Wa qaala, wax na ne innahu nag moom kaana, nekkoon na mina saalihiina, ci ñu baax ñi. Xaafis Ibnu Asakir nee na Ahmad bun Kasir ci ñu baax ñi la bokkoon. Annahu nag moom raa, gis na annabi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa Aba Bakr ak Abu Bakar, wa Omar ak Omar, wa Habil ak Habil. Dafa gént gis yonent bi ak Abu Bakar ak Omar ak Habil mii. Ahmad bun Kasir moo gént gis yonent bi ak Abu Bakar ak Omar ak Habil. Waa noonu nag moom Ahmad ibnu Kasir istaafa, gëñ loo na Habil, Habil, anna haza, ndax lii dammu deretam la, fa xalafa, mu gëñ la ñeel ko. Su ko defee nag Ahmad ibnu Kasir wax Habil na ko: gëñal ma ndax deret ji sa deret la. Mu ne ko loolu suma deret la. Maanaam xur woowu ñi ko reye woon si kanam yonent bi ci gént gi. Wa zakara, tudd na andoo ne moom sa ala laaj na Allah Yàlla taala kawe na ane Yàlla mu def haazal makaana bi la barab yustajaabu ñuy nangu indoo fu moom adduwaawu ñaan, fa ajaabu mu nangu ko ila zalik jëm si loolu. Mu ne Haabil dafa ñaan Yàlla ne ko Yàlla barab bañ ma reyee ku fa ñaan Yàlla, Yàlla nga ko nangu, Yàlla nangul ko loolu. Moo tax foofu nee nañ barabu nangu, foofu nee nañ barabu nangu ñaan la. Wa saddaqahu, mu dëggal ko fi zalika ci loolu rasulullah, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ko Yàlla doo xool te musal ko. Nee na Haabil ba mu waxee loolu, yonentu dëggal ko. Wa qaala, wax na innoo nag moom wa Abubakar ak Abubakar wa Omar ak Omar yazuruuna, dañuy ziyaare hadal makaana bi la barab fi kulli yawmi xamisin, ci bépp bisu alxames. Yonent bi daal di ne ko man ak Abubakar ak Omar alxames gu jot ñu ñëw ziyaare barab bii muy maxaaratu damm gañ reye woon Haabil ca jabalu Qaasiyoon. Dégg nga, wa haza lii manaamu nelaw la. Loolu nag ci gént la. Law saxa, ndem wér naa ne Ahmad bun Kasir jëlee ci Ahmad bun Kasir haza lii, lam yataratab, du toftaloo alay ci moom hukmun shari atteb sharia, wala alam, Yàlla rek a xam. Waaye déedéet, mën nañ cee wettalikoo. Ndax kat lu tax ñu mën cee wettalikoo mooy dafa am mbooloo mu ñëw ci mujj ak jamono ne ziyaare ji barab bu baax, rawatina nga tànn bis bokkaale la.
Ñaawal ko lool. Su ko defee am mbooloo moo xam ne nee nañ loolu du bokkaale, jegewut ko. Barab bu baax dañ fa war a jaamu Yàlla. Alquran rek boo koy jàng danga gis Moussa ba muy dem ci dajeeg boromam, ba mu ñëwee ba ci pàkk bu sell ba, Yàlla daf na ko simmil say dàll, faxla na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Kon pàkk boobu du comme pàkk yëpp. Yàlla dafa tànn pàkk bu sell pour wax faak Moussa, tànn pàkk bu sell na ko Moussa fii moom danga fi simmi si dàll. Lu tax ba mu nekkee ci yoon wi fi waxu ko simmi si dàll? Parce que barab boobu jërul simmi dàll, mais barab bi barab bu sell la. Kon xormaal barab bu sell, alquran ne ko njëkk jàngale. Su ko defee toog ne barab yëpp barab lañ, yëpp a xem, amul dem ci benn barab di ko xormaal ak nangam, déedéet. Moussa ba mu demee ba ci barab bu sell bi, Yàlla daf ne ko xormaal ko, simil sa dàll. Dégg nga, ziyaare ji barab bu sell it loolu lu baax la, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam barab ba mu nekk, borom xam-xam yëpp lu mooy ñu Yàlla nattu. Boo demee ci téere yi ndaw yi sax, ñoom Ashmaawi ak Muqaddima ak yëpp, ñu ngi wax ne ziyaare ko muñ mawoon alayha, luñ dëppoo la, luñ dëppoo la ne lu am ngëneel la. Su ko defee dara mayut ko ngëneel loolu mooy ne barabu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, ñu di ko ziyaare ji ak yeneen ak yeneen. Loolu su amee am ñu koy dëggal, am ñuy wax ne lii bokkaale la, yonentu ñëw sallallahu alayhi wa sallam di dëggalal nit ne ko barab bu baax mën nañ di ko ziyaare. Dëgg dëgg loolu du loolu mooy tabax atte ba, waaye loolu mën nañ ci wéttali ko gën a dëggal atte lañ waxoon. Te Amar bun Kasir mi nit ku baax la woon. Waaw, yonentu nee na koo gént moom nga gis. Bu dëggalee ne moom dana ziyaare barab bañ reyee Haabil alxames bu nekk, dëggal ne barabu nangu ñaan la. Su ko defee dañ xam ne Yàlla danay xormaal barab, te barab yi Yàlla xormaal ziyaare ko dafa am solo. Bal sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne barab yi Yàlla xalagee aw nit, boo fa rombee da ngay daw, ndax boo dawut mbugal ma mën naa wàcc sa kaw comme ni mu wàccee seen kaw. Loo ci déggee mooy barab bi Yàlla teralee aw doomu aadama gërëm leen, boo fa too jaaree na nga barkeelu. Waaw, ndax moom ñeneen seen ndox ya boo ko naanee sax mbugal mën na laa wàcc, seen jeexit yëpp da nga koy daw, bu ci laal dara, parce que meram Yàlla dafa wàccaale ci seen jeexit yi. Yàlla nag yërmande la ëpp ci mer. Kon bu la gërëmee ngërmandeem foo mu wàccaale sa jeexit, kon barkeelul foofu, ndax foofu barab bu Yàlla gërëm la. Waaye daal am na ñoo xam ne ñoom seen lislaam ak bopp lañu yor. Wa qawlu, wax Yàlla taala kawana fa baax yónni na Allahu Yàlla xuraaban baaxaañ, yabaasu dana gas fil ardi ci suuf, li yuriyahu pour mu won ko kayfa yuwaari nan lay suturaale sawata axi néew mbokkam ma. Xaala mu ne yaa waylataa toskare ñeel na ma, ajastu ndax lottu naa an akuna ma nekk misla hadal xuraab di mel ni bi la baaxaañ fa uwaariya ma suturaal sawata axi sama néew mbokk mi, faas ba mujj mi na naa di mel di bokk ci wére ci. Su ko defee laaju li mu firi mooy zakar tudd na baadum ñenn ci borom xam-xam yi andoo ne moom lamma qataluhu ba mu ko reyee xamaluhu yenu na ko ala zahri ci gannaawam sanatan at. Ba nga xamee ne Qaabil rey na Haabil, xamul nu mu koy def, at la ko téye at, xamul nu mu koy def. Wa xaala woon aqaru na ñeneen ne xamaluhu yenu na ko mi ata sanatin 100 at. Ñooñu li ñu wax a gën a bëri, ñoom dañ ne yenu na ko 100 at, 100 at mu ngi ko yenu, xamul nu mu koy def. Walam yesal dañu kazalika comme noonu xataa bansa ba mu yónnee Allahu Yàlla xuraa bay ni ñaari baaxaañ ñuy xeex, benn bi rey morom ko suul ko. Moom mu xam ne nii rek la war a def mbokkam mi. Xaala woon ak suddi bi isnaadihi ci sanadam ani saxaabati jëlee ci saxaaba yi. Isnaad mooy wax ji da koo jaarale fu mu war a jaar ba ci saxaaba yi. Ne axawee ni ñaari mbokk lañ, ñaari mbokki baaxaañ, ñaari baaxaañ yoo xam ne ay mbokk lañ. Fa taqaatalaa ñu xeex ñoom baaxaañ yi. Fa qatala mu rey ahaduhuma benn bi al axara beneen bi. Fa lamma qatalahu ba mu ko reyee amada jublu na ilal ardi jëm ci suuf. Fa xafara mu daal di gas lahu ñeel ko fiyaa suuf si. Su ma alqaahu mu sànni ko wa dafanahu mu denc ko wa waaraahu tam suturaal ko. Fa lamma raahu ba ko Qaabil gisee baaxaañ ba yas naw muy liggéey zaalika loolu, qaala ci la Qaabil ne yaa waylataa tuskare ñeel na ma, ajastu ma ndax damaa lott an akoona ma nekk misla haadal xuraabi di mel ni bi la baaxaañ fa uwaariye ma suturaal sa wata axi sama néew mbokk mi. Fa faala mu def misla ma faala comme nu mu def al xuraab bu baaxaañ bi.
Fa waaraahu, mu suturaal ko, wa dafanoo tam denc ko. Ñaari baaxaañ la Yàlla yebal. Yàlla bëri yërmande. Xam nga kii rey nit ba pare jaaxle, xamul nu muy def. Yàlla yebal rab, rab wi dee ngir moom mu xam nan lay def mbokkam la. Waaye Yàlla def na ko ngir ñaari anam nag. Def na ko ngir lan? Ngir suturaal kañ rey, waaye noppalaale ka rey it. Su ko defee ñaari baaxaañ yi xeex, benn bi rey morom ka. Ba mu ko reyee gas ko suul. Bu defee moom it mu xam ne nii la war a def, daal di suul mbokkam ma di Haabil. Wa zakara, tudd na ahlu tawaarix, ñooñ taarix, wa siyar ak ñuy dox ci siira, anna Aadama, ne Aadama xasina, jàq na ala ibni, ci doomam Haabil, Haabil, huznan, njàqale, shadidan, bu tat. Waa noonu nag moom qaala, wax na fi daalika, ci loolu, shi'ran, way. Nee na Aadama ba mu yégee ne Haabil dee na, dafa tiit lool ba bind ci ab way. Woo moom qawlu mooy waxam fi ma zakaru, ci la tudd na ko Ibnu Jarir, an Ibnu Xumayd, jëlee ko ci Ibnu Xumayd. Mu ne Aadama daf ne: taxayaratil bilaadu wa man alayha, fa wajhul ardi muxbarun qabixu, taxayara kullu di taamin wa lawnin, wa qalla bashaashatul wajhil malixi. Nee na taxayarat, soppeeku na, al bilaadu, réew yi, wa man alayha, ak képp ku nekk ci kaw suuf si. Fa wajhul ardi, kanamu suuf si, muxbarun, lu pënd la, qabixun, lu ñaaw la. Réew yi soppeeku nañ, képp ku nekk ci kaw suuf si soppeeku na, suuf saa ngi pënd, yore melokaan bu ñaaw. Taxayyara, soppeeku na, kullu zi taamin, bépp borom ak caf nga, wa lawnin, ak borom ak couleur. Lu neexoon neexatut, lu amoon couleur bu rafet rafetut, dafa ñaaw. Wa qalla, néew na, bashaashatul wajhi, mbégteeg kanam, almalixu, bu am xorom, xorom gu xoromu, kanam gu xoromu gu leer nañ ñi, boo ko xoolee muy bég, amatut léegi. Maanaam kanam yépp nu ñëkk. Loolu la Adama wax. Foo ji ba ñu tontu ko, ñu tontu Adama. Adama nee na ba mu waxee loolu rek ci lañ ko tontu, ne ko: ayaa Habila, aba, maa ngi wax sa ayaa aba Habila, qad qutila jamian wa saara alxayu kalmayti dabixi, wa jaa bi sharratin qad kaana minha ala xawfin fa jaa biha yasiixu. Aba Habila, ay yow baayu Habil, qad qutila, rey nañ leen ñoom ñaar, jamian, mboolem seen. Maanaam rey nañ Habil waaye rey nañ baay ja. Wa saara, mu mujj, alxayu, aji dund ja, kal mayti, comme ku dee, addabixi, kañ rendi. Doom ji rey nañ ko waaye reyal nañ baay ji te mooy Adama. Adama may dund mu ngi mel ni moom lañ rey. Ndax mu ngi dund waaye dundam amatul njëriñ. Daanaka moom it dee na. Wa jaa, andi na, bi sharratin, ci tiis goo xam ne, xad kaana, nekkoon na, min haa ci, xalaa xawfin, ci ragal, min haa ci moom. Fa jaa, mu andi, bi haa ci moom, yasiixu, daa ji yuuxu. Tiis wi nga xam ne moom la doon moytu, muy Qaabil rey Haabil, tiis woowu dikkal na ko. Dégg nga, muy yuuxu rek. Nee nañ loolu lañ koo tontu. Dégg nga. Waaye shi'ru bi la way fii nekk na si nazarun ak xoolaat ba xam Adama koo xam déet. Wa qad yakuna, maanaam mu nekk Adama alayhi salaam, Yàlla na jàmm nekk si moom. Qaala, wax na, kalaaman, wax, yataxazuuna, ñuy traduire bi ci moom, bi luxati, ci langam. Dégg nga, fa allafoo, mu taalif ko, baadoom, ñeneen ñi, ilaa haza, jëm ci lii. Dégg nga, nee na mën naa am Adama dafa wax ci langam. Su ko defee ñu traduire wax ji, taal def ko nii way yi nii, waaye mën naa am Adama du lii la waxoon mu ne. Wax na wax daal loo xam ne ñoom ñoo ko changé. Dégg nga, ba fii nekk na ci bayti bi iqwaawun ak iqwaa, mooy ñaari daaneel yu bokkul masque. Te loolu ci way dañ koy bañ. Dégg nga, kal mayti zabixi, kooku kasara la. Fa jaa biha yasiixu, kooku dàmm la. Bi mu nekk dàmm, bi nekk kasara, iqwaa la, baaxut. Boo xoolee ci baytu bu njëkk bi, muxbarun qabixu bi bashaashatul wajhil malixi. Hu ak xi, loolu iqwaa la. Parce que bokkuñ daaneel. Moo tax nee na bayt yi daal jar naa xoolaat ndax Adama koo xam déet, wallaahu alam, Yàlla rek xam. Wa qad zakara, tudd na Mujaahid, anna Qaabil, ne Qaabil ujila, gaawee nañ ko, bil uqubati, ci mbugal. Yawma qatala, bis ba mu rey, axaahu, mbokkam. Fa uliqat, ñu aj, saaqaahu, ñaari tànkam ya, ilaa faxisi, ci luppam ba. Wa ju'ila, ñu def, wajhu, kanam ga, ila shams, jëm si jant bi. Kayfa ma daarat, fu mu mën a wëndeelu, tankiilan, ngir mettital bi ci moom. Wa taajilan, ak ngir gaawee zan bi ñeel bakkaaram.
Wa baxi ak bewam, wa xasadi ak añaanam, li axi ñeel mbokkam, li abuwayhi ñeel ñaari waay juróom ñoo bokk ndey ak baay. Mujaahid nee na ay wax na daf ci am wax yu wuute. Mujaahid nee na Qaabil ba mu reyee Haabil rek ci la ko Yàlla mbugal si sensé, jël tànk ya takk ko ca lupp ba, bopp bi jàkkaarloog jant bi, fu mu mën a tourner rek jant bi jàkkaarloog moom di ko lakk. Noonu lañ ko def ngir mbugalee ko. Dégg nga, waxat jaa dikk na fil xadis, ci xadis an rasulillah ji jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, andoo ne moom yonent bi xaala wax na ne maa min zanbin amul benn bakkaar ajdaru bu gën a yeeyoo an yu ajjila mu gaawee allahu Yàlla uqubatu mbugalam fi dunya ci àddina ma amma yaddaxiru ànd ak la nga xam ne dana ko dencal li saaxibi ñeel boromam fil axirati ci àlaxira minal baxi ci mbew wa qatiati rahimi ak dagg mbokk. Yonentu nee na amul benn bakkaar bu gën a xeeyoo Yàlla gaawee mbugalam ci àdduna ànd ak lam dencal boromam ci àlaxira. Maanaam da koy mbugal ci àdduna ba pare, te it bu demee àlaxira ba mbugalaat ko. Amul benn bakkaar bu gën a xeeyoo ñaari mbugal yooyu lu toll ni bew ak dagg mbokk. Bew Yàlla fii la koy mbugalee, su paree àlaxira mu fayaat. Dagg mbokki noonu. Dégg nga xadis boobu Tirmisi andi na ko ak Ibnu Maaja ak Ahmad. Albani nee na xadis bu wér la ci Saxiixul Jaami. Walladi li nga xam ne raaytu gis naa ko fil kitaab ci téere alladi bi nga xam ne bi aydi ahlil kitaab mu ngi ci loxoom ñooñ téere yi, mooy ahlul kitaab yi yahudi. Alladi ñi nga xam ne yaxumuuna dañuy woote andoona téere boobu Tawraat moo di Tawraat. Nee na lim liir ci téere bi nga xam ne moo nekk ci loxoy ahlul kitaab yi te ñu wax ne mooy Tawraat, lam liir ci Tawraat googu, parce que ñoom dañoo changé seen Tawraat gi, moo tax doo mën a gëm lépp. Am na loo xam ne ci Yàlla lu jógee, am na loo xam ne ñoom ñoo ko fent. Lam fa liir mooy ana laa ne Yàlla azza noot na wa jalla te màgg na, ajallahu defal na ko diir, wa anzarahu mu muñal ko. Maanaam Yàlla muñal na Qaabil, gaawut koo mbugal. Dégg nga, gaawut koo mbugal, da koo bàyyi. Waa noona moom sakk na dëkk na fi ardi Nuut, ci suufu Nuut, fi sharqi Adan, ci penkub Adan. Ba nga xamee ne rey na mbokkam dafa daw dem ci Adan, foofu dëkk fa ci suuf suñuy wax Nuut. Nuut waxum ñoom yu sammuuna dañ koy tuddee xaynan, ñoom xayna lañ koy xooyee. Dégg nga, dégg nga, su ko defee foofu la dem dëkk fa. Wa annahu naka moom wulida jur nañ la wañee ko Xanuuq. Waaye histoire yi nag bul ko jàpp, parce que Xanuuq bi moom mooy Idris alayhi salaam, te Xanuuq moom ku ne xam ne yonent Yàlla loon, jullit loon. Kon lii wérut. Waaye dara wax nañ ko, mu ngi seen Tawraat bi ñoom ne wali Xanuuq, Xanuuq ñeel na Xanuuq Ondur. Xanuuq moo jur Ondur. Wali Ondur, Ondur moo jur Mixwaawiil. Dégg nga, wali Mixwaawiil, Mixwaawiil moo jur Matuushiil. Wali Matuushiil, Matuushiil moo jur Laamak. Laamak mi ci maam yi yonent Yàlla Nuux la bokk ak maam yi yonent Yàlla Idris. Kon loolu wérut Laamak. Dégg nga, wa tazawaja mu takk haada ku mujj kii te mooy Laamak. Laamak takk na imraatayni ñaari jigéen, mooy Adda wasala. Adda wasala, ñaar ñooñu la takkoon. Fa waladat mu jur Adda waladan doom, ismu turam mooy Abul. Abulu la tudd. Adda jur doom ji ñuy wax Abulu. Woo moom Adda, woo moom Abulu moom awalu man sakk na moo njëkk a dëkk alxibaaba ci pale yi. Xibaab mooy tabax yu mag yu kawe, ay étage. Waxtanaa mu koom lu almaala alal moom Abulu. Wa waladat mu jur aydan ba tey jabaram ji ñuy wax Adda jur na ku ñuy wax Tawbal. Woo moom Tawbal awalu man axasa moo njëkk jàpp fii darbil wana ji ci dóor ci ay xalam, defar ay xalam di dóor. Wa sanji ak ay ak sanji. Sanji mooy palaat yooyu ñuy takk di ci dóor di way mel ne ay musique. Dégg nga, moom daal moo njëkk, moom Tawbal moo njëkk kii musique ak yooyu. Wa waladat mu jur, kon Laamak la wax ne takk na Adda ak Sala. Adda jur Abulu, Ak Tawbal. Dégg nga? Sala jur wala dan doom, ismu turam, dégg nga, mooy Tuubal Xiin. Tuubal Xiin la tudd. Woo moom awalu man sanaa, mooy ki njëkk a liggéey an nuxaas, ay pëdëm, wala xadiid ak weñ gu ñuur. Moo njëkk a defar pëdëm yi, defar weñ gu ñuur ba defar ci ay mbir yu bëri. Wa bintan Sala am na doom ju jigéen, ismuha turam mooy Nooma. Am na doom bu jigéen bu ñu tuddee Nooma. Dégg nga, loolu ñëw na seen téere boobu di Tawraat. Wa fiyaa nekk na si aydan ba tey anna Aadama, ne Aadama taafu wër na ala imraati ci doomam. Fa waladat mu jur xulaaman ab xale. Nee na Aadama dafa séq ak njabootam, maanaam ay soxnaam, jur doom ju góor. Wadaat mu xooxee ismu turam Siisa. Jigéen jooju di Xawa, Adama dafa sekk ak soxnaam di Xawa lay wax, am ci doom ju góor muy Siisa. Siisa mooy firi may ak Yàlla. Noonu la ko Xawa tuddee. Wa qaalat mu ne min ajli annahu, ngir ne moom, qad wuhiba may nañ ma ko lii ñeel ma xalafan mu wuutu min Haabil ci Haabil, allazi mi nga xam ne qataloo rey na ko Qaabil, Qaabil. Nee na tuddee na ko Siisa, may ak Yàlla gi. Ndax lan? Ndax dégg nga, moom Siisa mooy remplace Haabil mañ rey. Yàlla daf ko may Siisa mu wuutu Haabil mañ rey. Siisa ba muy judd moom rek moo judd. Xawaa ku mu am rek góor ak jigéen lay doon. Ëmb bu mu ëmb góor ak jigéen lay doon. Waaye Siisa moom, moom rek moo judd, ndax moom moo ëmb, moom mooy maamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer ak yonent bi du buuxante kenn. Wa wulida jur nañ li Siisa ñeel Siisa Anush. Siisa nee na am na doom ju ñu tuddee Anush. Xaalu ñu ne wa kaana nekkoon na umru Aadama, dundu Aadama, yow ma wulida bis bañ juree loo ñeel ko Siisu Siisa, miatun 100 wa salaasina ak 30 sanatan ci at. Aadama keroog ba muy am doomam muy Siisa, mu ngi am 130 ans, 100 at ak 30. Wa aasha dund na baada zalik gannaaw loolu 800 sana, 800 at. Dégg nga, kon moom 900 at ak 30 lay am. Waaye waxoon nañ ne Adama, dégg nga, Adama waxoon nañ ne 1000 at la dund. Kon lii si wa taarix bi des naa wér. Lu mooy nga taawil ko. Wa kaana nekkoon umru Siisa, dund Siisa, yow ma wulida bis bañ juree la ñeel ko Anush, Anush, miatan 100 wa xamsa sinina ak 5 at. Siisa ba muy jur Anush mu ngi am 105 ans, 100 at ak 5. Waa sa dund na baada zalika gannaaw loolu 800 sana, 800 at, wa saban sinina ak 7 at. Nee na gannaaw mu amee Siisa, gannaaw mu amee Anush moom Siisa, dundaat na 800 at ak 7 at. Mu ne lu ko manqué 100 at bëriwul. Wa wulida jur nañ la ñeel ko banuuna ay doom yu góor wa banaatun ak doom yu jigéen xayru Anusha yu bokkut ak Anush. Siisa am na ay doom yu bëri yu bokkut ak Anush. Fa wulida jur nañ li Anush ñeel Anush Xaynaan. Anush moo jur Xaynaan. Te waxoon nañ fële ni waa Nuut ñoom ñoo doon tuddee Qaabil Xaynaan. Xëy na ñoom xëy na lañ ko doon tuddee. Dégg nga, Anush am na doom ñu tuddee Xaynaan. Wala ñeel na ko min umri ci dund 90 sana, 90 at. Anush ba muy jur Xaynaan am na 90 at. Wa aasha dund na baada zaalik gannaaw loolu 800 sana, 800 at, wa 15 sanatan ak 15 at. Kon kenn ku nekk daal ba muy am doomam gannaaw ko dund na lu man 800 at ak lu teg. Wa wulida jur nañ lahu ñeel Anush moom banuuna doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen yu bokkut ak Xaynaan. Falammaa kaana ba mu nekkee umru Xaynaan, dundu Xaynaan, 70 sana, 70 at. Xaynaan moom nga xam ne mooy doomi Anush, ba mu amee 70 at, wulida jur nañ law ñeel ko Mahlail, doom ji ñuy wax Mahlail. Wa aasha dund na baada zaalik gannaaw loolu 800 sana, 800 at, wa 40 sana ak 40 at. 840 la dund moom Xaynaan gannaaw mu juree Mahlail, te ba mu koy jur mu ngi am 70 at. Dégg nga. Wa wulida jur nañ loo ñeel ko banuuna di doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen. Moom Xaynaan am na yeneen doom yu bokkut ak Mahlail. Falammaa kaana ba mu nekkee li Mahlail ñeel Mahlail min umri ci dund Xamsun juróom wa sittuuna ak 60 sanatan ci at. Mahlail ba mu amee 65 ans, wulida jur nañ loo ñeel ko Yard, doom ji ñuy wax Yard. Waxaasha dund na moom Mahlail ba'da daalika gannaaw bu mu juree Yard 800, 800, wa 30 sana ak 30 at. Wa wulida jur nañ lahu ñeel Mahlail banuuna ay doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen yu bokkut ak Yard. Gannaaw bu mu juree Yard nag moom Mahlail, gannaaw bu mu juree Yard dund na 800 at ak juróom kii 30. Falammaa kaana ba mu nekkee li Yard ñeel Yard mi'atu sana 100 at wa isnataan ak ñaar wa sittuuna ak 60 sanatan ci at, wulida jur nañ la ñeel ko Xanuuq. Yard ba mu amee 100 at ak 62 at ci lañ am doom ju ñuy wax Xanuuq. Xanuuq nag mooy Idris. Wa aasha dund na ba'da zaalika gannaaw loolu 800 sana, 800 at rek la dund. Wa wulida jur nañ la ñeel ko banuuna doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen. Falammaa kaana ba mu nekkee li Xanuuq ñeel Xanuuq moo di Idris xamsun juróom wa sittuun ak 60 sanatan ci at, ba mu amee 65 ans, wulida jur nañ loo ñeel ko Matushalaxu. Matu da ngay shadda taa gi, Matushalaxu Xanuuq mu Idris moo ko jur. Wa aasha dund na ba'da zaalika gannaaw loolu 800 sana, 800 at. Moom Xanuuq ba mu juree Matushalax dundaan na 800 at. Dégg nga? Kon su ko defee moom 800 at la am ak 65. Nga jàppee ci wax jooju. Wul la jur nañ la ñeel ko banuun doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen yu bokkut ak Matushalaxu. Falammaa li Matushalaxu, ba nga xamee ne Matushalaxu am na, dégg nga, mi'atun 100 wa sab'un juróom-ñaar wa samaanuna, falammaa li Matushalaxa, ndax laa yansarif la, mi'atun 100 wa sab'un ak juróom-ñaar wa samaanuna ak 80 sanatan ci at. Wulida jur nañ la ñeel ko Laamak. Matushalaxu ba mu amee 100 at ak 87, dégg nga, ci lañ ko jural doom ñu tudd Laamak. Wa aasha dund na ba'da zaalika gannaaw loolu 700, 700, wa isnatayni ak ñaar wa samaaniin ak 80 sanatan ci at. Gannaaw ga nag moom amul 80 at, 700 at ak 82 la dund gannaaw ga. Wa wulida jur nañ la ñeel ko banuuna doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen. Falammaa kaana ba mu nekkee li Laamak ñeel Laamak min umri ci dund mi'atun 100 wa isnataan ak ñaar wa samaanun ak 80 sanatan ci at. Laamak waxoon naa ne moom mooy bàyyi yoon ci Yàlla Nuux. Ba mu amee moom Laamak, dégg nga, 100 at ak 82. Mi'atun wa isnataan ak ñaar wa samaanun ak 80. 100 at ak 82. Wulida jur nañ la ñeel ko Nuux, Nuux. Laamak mu amee at yu toll noonu ci la jur yonent Yàlla Nuux. Wa aasha dund na ba'da zaalika gannaaw loolu 500, 500, wa xamsan ak 50, wa tisiina ak 90 sanatan ci at. Laamak gannaaw mu juree yonent Yàlla Nuux, moom it lim dund bëriwul ndax 500 at la dund ak 95. Ñu ci ëpp daal dund nañ 800 at. Wa wulida jur nañ la ñeel ko banuuna doom yu góor wa banaat ak doom yu jigéen moom Laamak. Falammaa kaana ba mu nekkee li Nuux ñeel Nuux 500 sana, 500 at. Wulida jur nañ lahu ñeel ko banuuna doom yu góor. Nuux mu amee 500 at ci lañ ko jural doom yi mooy Saam ak wa Xaamu ak Xaam wa Yaafis ak Yaafis. Haada li madmunu maa fi kitaabihim mooy lu làmboo li nga xam ne mu ngi seen téere sarixan ci lu leer. Maanaam seen téere lii la làmboo, lii moo nekk seen biir téere yi daal. Wa fi kawni haadihi tawaarixi nekk ak yile taarix mahfuuzatan di luñ wëttu fii maa nazala mu bokk ci nga xam ne wàcc na mina samaay jógee ci asamaan. Nekk na ci taarix yi nazarun xoolaat. Taarix yi jar na xoolaat ndax ba xam ci asamaan la wàccee, waxi la gu jógee ci Yàlla wala déet. Kama zakaru comme nu mu ko tuddee xayru waahidin ku dul kenn min ulamaa yi ci borom xam-xam yi taaxiniina di way jam alayhim ci ñoom ahlul kitaab fi zalika ci yow ci loolu. Borom xam-xam yu bëri jam nañ leen ci lii ne leen seen taarix yi wérut. Wa zaahir li feeñ annaha ne moom muqxamatun luñ dugal la fiha ci loolu. Ci Tawraat. Li feeñ daal mooy li ñoom ñoo ko dugal ci Tawraat waaye bokkut ci. Zakaraha tudd na ko baadum ñenn ci ñoom ala sabili ziyaada ci yoonu yokk wa tafsir ak firi. Lii daal dafa mel ni benn borom xam-xam ci ñoom rek moo doon firi Tawraat, def ci ay waxam nii.
Waaye lii wérut. Wa fiyaa nekk na si xalatun njumte kasirun lu bëri, kama sanazkuruhu, comme ni nga xam ne danañ ko tudd fi mawaadi yi ci ay barabam, incha Allah, ñun som na Yàlla yii buñ ci yeggee danañ ko gën a leeral njumte ci nekk. Wa qad zakarahu, tudd na al imam Abu Jaafar bun Jarir fi taarixi ci histoire am, an baadihim, jëlee ci ñenn ci borom xam-xam yi, dégg nga, ne anna Xawaa, ne Xawaa waladat, jur na li Aadama ñeel Aadama 40 waladan, 40 doom, fi 20 batnan, ci 20 ëmb, ndax ëmb bu nekk góor ak jigéen lay doon. Kon 20 ëmb 40 doom lay doon. Loolu Abu Jaafar bun Jarir tudd na ko ci taarixu Tabari. Xaaloo wax na ko Ibnu Ishaq wa samaahu, mu tudd doom yépp ba mu jeex. Wallaahu Yàlla taala mu ko alamu moo gën a xam. Wa qiila wax nañ 120 batnan, 100 doom la ak 20. Kii kon maa ngi kii mi'atan 100 la wa ishrina ak 20 batnan ci biir. Nee na 100 biir la ak 20 biir. Fii kulli waahidin nekk na ci bépp biir zakarun góor wa unsa ak jigéen. Waaw, kon mooy ëpp. Nee nañ Xawaa ëmb na 100 yoon ak 20 yoon. Su ko defee kon ñaar doom la war a am, 200 doom ak 40, ndax ëmb bu nekk góor ak jigéen la. Awaluhum ka ca njëkk Qaabil mooy Qaabil wa uxtuhu ak mbokkam Qilima. Qaabil ak Qilima la njëkk am. Wa axiruhum ka ca mujj Abdul Muxiis mooy Abdul Muxiis wa uxtuhu ak mbokkam mooy Amatul Muxiis. Abdul Muxiis ak Amatul Muxiis. Abdu mooy jaam bu góor, Amatu mooy jaam bu jigéen rek. Ñoom ñoo mujj ci doomi aadama yi, ñooy caat daal. Su man tashara topp mu tasaaroo annaasu nit ñi baada daalika gannaaw loolu, wa kasaru ñu bëri, wam taddu ñu tàllalu fi ardi suuf, wana maw tañ màgg, maanaam tañ bëri. Gannaaw ga nit ñi di tasaaroo di tuxu di dëkk fu ne, ci lañ dem ba bëri. Dégg nga defee loolu mooy am. Xilim Qaabil mi nag ba mu reyee mbokkam ne nañ toxul na dem feneen, amaana dafa toxu wéet fa, waaye ba nit ñi bëree mu nekk ak ñoom. Yàlla xam. Kama qaala, comme ni mu waxee Allah taala kawe na, yaa ayyuhan naas, ay nit ñi, innaa naka ñun xalaqnaakum bind nañ leen min zakarin ci góor wa unsa ak jigéen. Al aaya balaa jeex. Wa qaala wax na taala Yàlla mu ko yaa ayyuhan naas, ay nit ñi, ittaqu ragal leen rabbakum seen borom, allazi mi nga xam ne xalaqakum bind na leen min nafsin waaxidatin ci benn bakkan, wa xalaqa mu bind minha ci bakkan boobu zawjaha soxnaam te moo di Xawa, wa bassa mu génn minhuma ci ñoom ñaari rijaalan ay góor kasiiran yu bëri, wa nisaan ak ay jigéen. Loolu war na ñoom am nañu ay doom yu bëri. Al aaya balaa ji jeex. Wa qad zakara tudd na ahlu taarix ñooñ taarix anna Aadama ne Aadama alayhi Yàlla nekk moom asalaamu jàmm lam yamut deewut xataa raa ba mu gis min zuriyati ci njabootam min awlaadi ci doomi doomam maanaam sëtam yi 40,000 nasama, 40,000 mbindeef. Nee nañ Aadama balaa muy dee gis na ci ay sëtam lu toll ni 40,000 nit. Balaa Aadama di dee am na sët yu toll noonu. In uridu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sabbal leen Baay Barhama, jërëjëfe Baay war nañu.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la.
Jërëjëf Baay.
La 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 la